Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Saloum Asrar, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi si jàmm? Alhamdulilah, tabarkalla, macha Allah. Ñu ngi am kontante ak mbégte bu baax a baax ci ñi nga xam ne ndeysaan ñooy internet yi Saloum Asrar. Di wax rek fu ngeen nekk, yàlla na fa yiwu Yàlla nekk. Waaw, yàlla ngeen am jàmm, Yàlla defal leen xewal. Képp kuy siifur seen bii di Saloum Asrar daal, yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ubbil la bunte xewal yépp, ubbil la bunte xam-xam yi zahir ak baatin bi jaahi siddil wujud alayhi salaatu wassalaam. Di wax rek ni fas ne nañ indi leen tey incha Allah ñeenti njëriñ yu am solo. Waaw, xam nga man moom su ma leen waxee ne dinaa leen indil lu am solo, xam ngeen ci dara, ndax yéen a ngi siifur seen bi. Waaw, yéen a ngi koy siifur. Amul lenn loo xam ne dama ko joxe di am lu ma ci làq-làqal dara wala lu ma ci nëbb dara. Lépp lu ma leen di jox rek day nekk lu leer naññ. Waaw, day nekk lu leer naññ loo xam ne soo ko gisee rek danga ko mën a jëriñoo incha Allah. Balaa ñuy wax continue nag, ñu wax ne su fekkee ne yow abonné goon ci chaîne bi, na nga abonné, bës bind bu xonq bi. Boo ko bësee mu génne la cloche bi ci ndeyjoor, muy yolooli boobu, nga bës ko mu indil la ko ñetti yoon, nga daal di bës ci kaw. Boo bësee ci kaw day tax bépp vidéo buñ dugal fii Saloum Asrar rek da nga ci jot. Waaw, naka doon tam vidéo bi mën nga koo aimé di wane ne neex na ma. Waaw, nga bës ci baaraam bi nga xam ne moo féete kaw, dina ci am solo lool. Gis ngeen ne Saloum Asrar mu ngi gën di am doole, te loolu yéen ko waral incha Allah. Njëriñ yi nga xam ne moom lañ leen di indil tey nag, ba ci njëkk mooy njëriñ boo xam ne dafay yombal xaalis. Waaw, day yombal wërsëg. Waaw, képp koo xam ne taqoo nga ko doo ñàkk, kenn du la yërëm. Waaw, kenn du la yërëm. Foo tollu suñ borom di la jox loo sutur laa, loo suturloo, loo fajee say soxla incha Allah. Te buñ leen ko waxee da ngeen ko war a gëm. Waaw, ndax alquranul karim ju leer naññ lañ leen di indil. Loolu nag soo ko bëggee da ngay bind aay bii di allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yashaau wa huwa alxawiyul aziz. Moom ngay bind 129, muy 129. Waaye nag saa yoo yegsee ci taaun bi, muy taawu latif bi, foofa danga fay dugal sa tur. Waaw, danga fay dugal sa tur. Su ko defee nga def ko saafara. Boo ko defee saafara ba noppi nag, saa yoo xëyee nga raayu ci daal di zikkar aaya bi 129. Loolu di yomb na, defe naa yomb na lool sax, macha Allah. Mooy aaya bi ngay bind 129, saa yoo yeggee ci temps bi nga daal di ko yaatal, def ci sa tur, defal ci sa tur yaay. Su paree nga def ko saafara. Bu la neexee nga boole ci yi nga xam ne day indi wërsëg, lu mel ni ki tiwiñ tiwiñ wërsëg, parfum. Boo xëyee raayu ko liggéey aaya bi 129, doo ñàkk, kenn du la yërëm incha Allah. Mu nekk lu am solo. Beneen njëriñ bi, ñaareelu njëriñ bi, suratu xamar la. Dangay bind suratu xamar ba mu jeex, waaye nag aaya bu nekk ak xalimbaak boppam nga koy bindee. Aaya bu nekk ak xalimbaak boppam, dégg nga. Bu jeexee nga boolante xalimba yooya, dégg nga, cet xalimba ya nga dagg ko, dégg nga, wut mbubbam jaan, waaw, mbubbam jaan wala boppu jaan ju ñuy wax ñàngoor, nga lakk loolu yépp, def ko li nga xam ne moom mooy dóom, daal di ko sotti ci saafara si, xaar ba nit ñi tëdd guddi.
Nga génne ca gannaaw kër ga daal di ko sangoo, ndax kat boo ko sangoo xëy te muusu ko la, ku la gis faatu. Waaw, waaye nag boo ko xasee sangoo it, koo repp moom moo lay jéem a fexeel. Waaw, boo ko sangoo ba noppi, koo repp rek moo lay jéem a fexeel, incha Allah. Ñetteelu njëriñ bi moom julli la, julli goo xam ne dafay faj aajo. Nga am aajo bu la jaaxal lool, dégg nga, nga toog ba guddi, dégg nga, nga julli ñeenti ràkk, dégg nga. Premier ràkka bi da nga jàng gannaaw Faatiha, nga jàng wo aw fawidu amriya ilallah inna Allaha basirun bil ibaadi, nga def ko 100 yoon. Rakkab ñaareel gannaaw Faatiha, rakkab ñaareel bi gannaaw boo jàngee Faatihatul kitaab, danga ciy teg ala ilallahi tasirul umur, moom itam nga def ko 100 yoon. Nga jóg, am nga ñaar ràkk. Bu dee ci guddi gi nag na ñeenti ràkk yi danga leen di jokkale. Bu dee ci bëccëg kon ñeenti ràkk yi benn sëlmal lay doon, waaye bu dee ni guddi nga koy julli moom, ñaar ràkk yoo am da ngay sëlmal. Ràkkam ñetteel ba gannaaw Faatiha nga jàng nasrun minallahi wa fatun xarib, nasrun minallahi wa fatun xarib, nga def ko 100 yoon. Rakkab ñeenteel ba ginnaaw boo jàngee Faatihatul kitaab nga jàng inna fatahna laka fathan mubinan 100 yoon, sëlmal, nga daal di sujjoot nag, dégg nga. Boo sëlmalee nga sujjoot, nga wax ci sujjoot bi astaghfirullah al azim min kulli zanbin wa atubu ilayhi 100 yoon. Soo paree nag nga ñaan sa soxla, nga daal di yëkkati sa bopp. Waaw, teen ñaan sa aajo, lépp loo bëgg nga ñaan ko sunu borom subhaanahu wa taala mu fajale ko incha Allah. Ñeenteelu njëriñ ba nag, boo bëggee tàggat jigéen ba mu nangul la, déggal la, toog ci sa sëy bi, toog ci sa néeg sëyal la, dangay bind yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillaahi. Baatab lillaahi danga koy yaatal, dugal ci sa tur ak turam, sa tur féete kaw, sa turam féete suuf. Nga am béjjënub gàttub ngénte wala jeexit ba mooy li nga xam ne mooy weewi ci suuf. Nga jël téere bi nga sox ko ci, daal di ko takk ci sa buntu néeg. Su boobaa kenn du ko takk ko dul yow. Soo ko suulee nag du mos a am jëkkër abadan. Bu dee ne jigéen la joo xam ne, jigéen la joo xam ne daa bañ wujj, daa bañ wujj, moom itam bu ko takkee jëkkëram du ko takkal ñaareel. Waaw, jigéen joo xam ne daa bañ a am wujj, bu ko takkee jëkkëram du ko takkal ñaareel, maanaam du am wujj. Mu nekk kon ñeenteelu njëriñ bi ci ñen waxoon incha Allah. Di wax rek lépp lu ci waa jëfandikoo rek yàlla na gis njëriñ li. Jox nañ leen ko ak yéene ak xol bu sedd guy. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar.